Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi di wéttalikoo Diine Ji TV, maa ngi beesalaat sama nuyoo jëmee ko ci yéen ñépp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, ci juróomi continent yi. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene delsiwaat sof ak yéen ñaareelu waxtaan ci weeru tamxarit wi di shahrullahil muharram, di weer wu màgg wu tedd, di weer woo xam ne même ba yonent bi ñëwagutoon ci jamonoy jaahiliya kenn mësut cee xeex. Weeru wéer ngànnaay yi la ci ñàkk a jaamaarloo, waaye nekkul weeru yëkkati ay ngànnaay ci jaamaarloo. Weer yi gannaaw bi ñu nekkee 12 weer, ni ko Alquran jàngalee ci inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran, ñeenti weer rek ñoo ci am garaat boobu. Ñett ya dañoo toftaloo, benn ba moom kenn dafa beddeeku. Ñett ya toftaloo mooy weeru tabaski, muy weeru maanaam buñ ne sawaal ne maanaam zul qiyada, weeru diggi ak tabaski ak weeru tamxarit. Waaye bi nga xam ne moom kenn dafa beddeeku, moom la ñu tuddee rajab. Moo tax ñu koy tuddee sax rajabul fardi. Beddeeku gi mu beddeeku wëlis ñetti mbokkam ya, moo tax ñu koy tuddee weeru wu màggal wu wéet wi. Ñeenti weer yi rek mooy weer yoo xam ne même ba lislaam ñëwagutoon kenn musut cee xeex. Bu ma ne nag ba lislaam ñëwagut, maa ngi ci namm biñ yónnee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lislaam moom lu fi yàgg la, fi la ko yonantu bi fekk. Aadama dafa fekk li mu lislaam fekk ko fi, Noox noona, noonu ñëpp ñëpp. Ndax Aadama bi ñu koy jox lislaam sax wàccagul ci kaw suuf, ndax lislaam du dara lu dul defal ak bàyyil. Moo tax ba mu nekkee biir aljana, nit dañu am yuñ ko tënk, muy yuñ ko tënk ci bul jege garab gi, ci wala taqraba hadihi shajarata, ya ca des yëpp ñu tinki ko ca. Ci ngay déggee ca ne lislaam lim ñu tinki moo ëpp lim ñu tënk. Moo tax mbooleem xeeti xéewal yëpp tinki nañ ko ci, tënk ko ci genn garab rek. Ba léegi tamit loola moo ñu dal ba tey ci lislaam bi. Li ñu Yàlla tinki, ñi man koo wax, man koo xool, man koo déglu, man koo jëflante, man koo lekk, moo gën a bari 100 000 yoon lim ñu tënk, ñu ñàkk koo mën a wax. Kon weer woowu di shahrullahil muharram, maa ngi leen ci ndokkeel. Di weer woo xam ne junjoon naa la ne Yàlla def nañu ci, waaye axa kay tamit Yàlla defal nañu ci. Lim ñu ci defal nag war nañ koo mën a muñee lim ñu ci def. Ndax weer wii ci la Yàlla wàcce woon Aadama mu bàyyee ko aljana wàcc ci kaw suuf. Ci weer wii ci la Yàlla nangu ak tuubam. Ci weer wii ci la Yàlla jël tamit bakkanam ba mu xuy ji boromam. Gannaaw bi mu dundee 1000 xat, moom la suñ maam Aadama dund. 1000 xat yu manqué 40, ndax moo mayoon 40 ya sëtam ba yonentu Yàlla Daawuda. Dafa xool sëtam yi, rawatina moromam yonentoom yi, Yàlla won ko ca benn sët bu ñu tuddee Daawuda. Mu ne kii moom mbooloo xam bari na di, garaatam rëy na di, waaye ak ni fanam wi guddee, ni fanam wi gàttee, ñoom 60 at rek la nar a dund. Ñu ne ko boo bëggee mu yokk, may ko ca. Mu ne may naa ko kon 40 at ci sama dund. Waaye gis nga ko ba mu demee di compter fanam ya ba malakal mawti di ko jël si, mu ne ko dese naa 40 at, maa ngi koy calculer de. Mu ne ko da nga koo maye woon. Mu ne ko ku ko seede? Mu ne ko Yàlla, te wa kafa billahi shahidan. Fu ñu ko bind? Mu ne ko ñun malaaka yi ñoo ko bind. Mu ne déedéet nag, man daal li ma nangu mooy sama moromam nit na ma na ñëw seede ma, d'accord de, Yàlla seedeem doy na, mais na ma nit seede. Nañ ma indil tamit mbind moo xam ne malaakaa ko bind, mënuñ koo indi. Waaye terewut may ga moom validé nañ ko. Moo tax 1000 at yu manqué 40 la. Bi Yàlla yónnee yonantu bi ci lislaam, ci sariya, moom moo tax mu ne jëflante yi di leen ko bind te di ko xotal seede, seen moromam nit di ko bind, seen moromam nit tamit di ko seede, donte Yàlla doy na seede. Loolu moo waral aayaab yaa ayyuha alladina amanu ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub baynakum kaatibun bil adli. Balaa laayaat yaa jeex rek da nga dégg mu ne wastashhidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani mimman tardawna mina shuhada, ba aayaat ya jeex. Kon seede ngoog ak li ci aju. Su ko defee tamit nag, Weer wii Yàlla defal nañu ci, ci la yonentu Yàlla Noox gaalam nga koste woon, Yàlla toroxal noonam ya, waaye tamit musal ña ko toppoon gëm ko, ba Alquran ne wastawat alal juudi yi. Waaye weer wii, tabaarakallaahu, ci fukkeeli fan bi ci la yonentu Yàlla Ibrahima safara woowa ñu xéegaloon ko, xéegal dugal ko ci, Namrus ne da koy lakk, taxan lu mat weer, xambukat ya bëri lool, sa safara wa tàkk ba nga xam ne kenn mënutut koo jege sax di ko xambu, ñu jaaral bi ko mbëq ko ca, ba Yàlla ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ci weer wi la woon, ci fukki fan yi tamxarit ya. Waaye tamit ci weer wii ci la yonentu Yàlla Yaquba bëtam ya muuru woon ci la gisee, ci la ko Yàlla dagalee ak doomam ju tedd jooja nga xam ne fàddu na ko ay xat, mu yonentu Yàlla Yusufa, mu jooy koo jooy a jooy ba deseetut ay bët. Waaye ci tënk daal, weer wii yonentu Yàlla Muusa mi ñu xam ci la ko Yàlla xettalee, labal noonam ba Firawna, musal yonentu Yàlla Muusa, mu am victoire wu rëy. Su ma ko doon topp pari yonentu danañ mat 10 ak lu teg, waaye nag lu ci mën a xam, yonentu Yàlla Muusa moomu daal, bi ko Yàlla mayee victoire boobu, bi yonentu bi amee 53 at, bàyyee ko Makkatal Mukarrama pour ñëw nag dëkk si Madinatul Munawwara, dafa fekk yahuud ya di feetu feet gu màgg googu. Bu fukkeelu fan ci tamxarit jotee rek, yahuud yëpp xoor. Yonentu bi ne leen: "Waaw yéen, lu tax ngeen tànn bis bi di ko xoor?" Ñu ne ko: "Ñun de ci la Yàlla màggal suñu yonentu bi, may ko victoire, toroxal noonam ba di Firawna." Yonentu bi ne: "Maa leen gën a yell ci Muusa, sama mbokk la, sama moromam yonentu la, sama nawle la. Kon nag man de danaa ko xoor." Yonentu bi di ko xoor fukkeelu fan ba, waaye xam na ci nit ñoo xam ne kenn mënta bokk ak ñoom teraanga, ñi yëkkati wax ju bon di ko teg ci deru yonentu bi ak saxaabaam ya, mi ngi nii contre suñ diine ji, waaye jalar bi ko di xoor suñ bis bi. Yonentu bi ne leen: "Bu ma fi Yàlla baxee ca déwén sa, danaa wuutee ak yéen", te mooy xoor juróom-ñeenteeli fan ba. Kon gis nga ne ba déwén di jot ak Yàlla jël bakkanam ba, waaye gis nga ko kon ala kulli xaal, ñaar yépp sunna la. Bii def na ko muy fukkeelu fan bi, waaye tamit bii di juróom-ñeenteel ba nisaroon na tamit ngir xoor ko. Kon ñaar yépp boo ko xooree dundal nga sunna. Bii bi fukkeel bi boo ko xooree def nga lu yonentu bi def. Juróom-ñeenteel ba boo ko xooree matal nga mbébétu Seyduna Muhammad ci loo xam ne xéene woon na ngir def ko. Kon boo boolee ñaar yépp nag mu gën a baaxate. Su boobaa xuutee nga ak yahuud ya ci seen fukkeelu fan ba, ndax du daanuñ boole ñaar yi, te yow def nga ñaar yi. Soo jëlee juróom-ñeenteel bi tamit xuutee nga ak yahuud yi ci fukk yañ defoon. Kon nag la gën a baaxati boo ko mënee nga boole ñaar yépp rek xoor ko, boobaa Yàlla bindal la xiiw wu dul jeexati. Kon nag weeru tamxarit a ngoog ak li nga xam ne moom la ñu ci Yàlla defal. Waaye tamit Yàlla def nañu ci de, ci weer wii ci la Abrahata màngee woon ñayam ya, mbooloo ma dar ko, mu ne day toji Kaaba ga. Xam nga kooku bu pexeem matoon rek musiba mu dal mu rëy dina dal jullit ñi. Waaye ci weer wii, ci bisu tamxarit, fukkeelu fan ba, ci la Yazid fay Jaadatu mi nga xam ne moo doon soxna Xasan, ne ko na ko defal tooke pour ray ko, boobaa dana ko jox 1000 libidoor takk ko. Bisu tamxarit la defar reer ya, jël tooke def ko ca ñam wa, Sayduna Xasan lekk ko, Yàlla dogal mu génn àdduna. Kon Yàlla def nañu ci, ndax ci la Yàlla jël bakkanab sëtu Sayduna Muhammad mi nga xam ne kenn la ki ñaari waxambaane aljana ya. Waaye tamit rakkam ja Xuseynu, ci weer wi, ci weeru tamxarit bi, ci lañ ko xoo ngan fële ca Bagdaad, dem ba ci yoon ñi dogale ko, ndax yëg nañ ne bu nekkoon Madina mbaa mu nekk Màkka kenn du ko mënal dara. Ba mu génnee nag di leen wuy ji, ñu dogale ko ci place bu ñu tuddee Karbala, ala kulli haal, ray ko fa ba dagg bopp ba. Loolu tamit jël bopp ba dem suuli ko fële ca Dimishqa. Loolu tamit ci bisu tamxarit gi ci la xew. Kon wax naa ne kon ñaari sëti yonent Yàlla Muhammad, Yàlla jël na ci seen bakkan. Pexeem nit ku bon di maanaam, te bu Yàlla mataloon pexeem, ala kulli haal, màndarga ci lislaam dana am lu ca raf bu ko Yàlla nangu woon. Waaye muy Abraha, ndax jullit ñi la leen waaja waxoon rek, fekk Kaaba gaa ngi fi ak kaamil alquran nekk fi, du ngeen leen mënal tus. Moom nag mu fexe bëgg faa jëlee Kaaba ga. Kon dama ne Yàlla def nañu ci, waaye Yàlla defal nañu ci. Waaye nag lim ñu ci def war nañ koo mën a muñee, tabaarakallaahu, lim ñu ci defal. Kon nag bi yonent bi ñëwee nag moom Madinatul Munawwara, ci la joxoon Sayduna Imaam Aliyu ne ba mu ko dabee ca xur wu ñu tuddee Raani Taaw gañ bokk julli fa jumaa, fekk mi ngi daloon ci kër Kulsoom Ibnu Hadmi, nekkoon ci kër alu am, ci Bani Ali Amrin, Ci la ne ko nag dama bëgg nga taarixal gàddaay gi. Foofa nag la ko ko waxee, ndax waxoon naa la ci waxtaan yi passé ne jullit ñi njëkk loolu dañ doon taarixal ci amal fiil, muy xatam ñay wa Abraha ne day ñëw toj ci kaaba gi, ma wax la ko léegi. Daanañ taarixal tamit ci juddoog Askandar, seen nguur ga taxaw, nga xam ne mat na fi yonent bi juddoo ak loolu 800 at la ak 88, muy 888, ñu koy tënkee xafsin. Waaye tamit boo ko jëlee nag fi yonent bi juddoo ala kulli xaal ak fi Laskandar moomu nga xam ne mooy taalibeeb Arsata Talis moomu génnee àdduna, ñi 42 ans la, ñii ne 49 ans la distance bi. Waaye nag boo seetee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak juddoo tamit, dañ ko daan taarixalee ci juddoo yonentu Yàlla Isa, diggante bi mu nekk 570 ci lay juddu. Booba diggante bi 500 at ak 70 ci la yonent bi di juddu ci miladiya. Waaye nag ñi mujj nag ñun jullit ñi tamit am suñ taarixa bopp buñ bokkut ak kenn, muy hijriya. Fekk na li ko waral, Abu Musa al Ashari yu junjëloon naa la ko, moo jot ay leetar yu bàyyi ko ci Omar. Mu ne ko: Seydina Omar, dañuy jot say leetar rek, waaye leetar yi kenn du ko date, duñ xam, buñ xamee weer wi, xam bis bi, duñ xam ci ban année la. Moo kon nag dañoo bëgg nga taarixal jullit ñi, ñi xam seen taarix boo xam ne ni ci la ñu mën a dellu. Ci la nag jullit ñi dajee, mu Omar oote benn congrès, kenn ku nekk joxe sa xalaat. Am ñu joxe xalaat ne nañu taarixal ki juddoog yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ñi ne déedéet, loolu dafa mel ni daal dafay ndoxe lool, yomb lool, kon dañuy mel ne kuy toppandoor suñ mbokki nasaraan yi, loolu ñun duñ ko def. Ñenn ña ne nañu yëkkati di taarixalee ci génn ak àdduna ak yonentu bi. Ñu bëri d'accorduñ ne daal d'accorduñu, ndax loolu saa yuñ ca taarixalee rek dafay jéqiwaat naqar ak métit. Ku fàttali ku génn ak yonentu bi, dara du la safati. Même bu la fekkoon ngay bind ab leetar, ak leetar bi lu mën a làmboo ci mbégte, dootoo bégati. Bu la fekkoon tamit ngay bind leetar boo xam ne yaa ngi koy date te mu fekkoon ci naqar a tax nga koy bind, sa naqar day gën a dollee ko. Ñu ne kon foofu baaxul. Ñu ne kon nag nañu taarixalee ci hijriya, mooy fi yonentu bi gàddaayee. Fekk nag nekk na ñu ñëpp nag d'accord, yëkkati seen loxo ne foofu d'accord nañ ci, ndax day tolloog nit ñi xaji woon Makka ba ñibbsi, toog ba noppalu, fekk weer yi xaji jeex nañ, ndax alxajju ashhurun maalumaat, mu doon wori diggi tabaski, ñetti weer yépp jeex, ñu dugg tam xarit nag. Kon foofu dana bu ñu fa taarixalee dana baax. Léegi nañu d'accord ci loolu. Mi ngi xew ci bi gàddaay gi amee 17 at, muy 17 ci hijriya la. Booba yonentu Yàlla Muhammad génn na àdduna ba am juróom-ñaari at ci biir bàmmeelam. Sayduna Abubakar Siddiq booba tabaarakallaahu moom tamit génn na àdduna ba nga xam ne gannaaw bi nga xamee ne ni am na juróomi at yu teg ci biir bàmmeelam. Ci la ko Omar nag ci diir boobu mu huutu ko nag, ci la loolu xewee, muy juróom-ñaari at ci, maanaam 17 at ci gàddaay gi. Kon loolu ci lañ commencé nag di taarixalee jullit ñi am taarix. Lu ñu waxati ñu ne hijriya nangam, hijriya ci année nangam, hijriya ba léegi xam nga daanaka ñu ngi ci 1442 ci hijriya. Xam nga loolu kon suñ alal lañ dellu, li nga xam ne ñoo ko moom, bokkuñ ko kenn. Kon loolu lañ ci sant Yàlla. Buñ cee yeggaan nag, ñu bari bari dañuy am njuumte, foog ne fukkeelu fan ci tamxarit mbaa juróom-ñeenti fan ci la at mi commencé. Déedéet di, loolu koy fekk na at mi commencé na ba am fukki fanagum, ndax ba weer wi commencé rek ci la commencé. Bu ñu yeggee nag juróom-ñeenteeli fan ba, dana ci bëri yuñ cay def yoo xam ne wax dëgg am na ci yoo xam ne def leneen la, am na ci yoo xam ne defee neneen la. Yi nga xam ne nag mooy defee neneen ya, mooy lu mel ni julli ya, parce que li ci wér, boo demee ci Buxaari yu, mbaa nga dellu ci Muslim, mbaa nga dellu ci Sunanu Abi Daawuda, Nasaayi, Tirmisi yu, koor ga rek mooy loo xam ne wér na sax ci sunna, nga mën cee teg sa baaraam. Moo xam koor ci bisab juróom-ñeenteel ba la, moo xam koor ci bisab fukkeel ba la, ñaar yëpp boo ci def yaa ngi ci sunna bu wér a wér a wér a wér. Kon ñaar yëpp baax na. Waaye nag gannaaw loo waxati lu dul koor, am na ca juróom benn yoo xam ne wax dëgg Yàlla du bu ko tuddee sunna ci def ko ca bis ba noona. Waaye nag mën nga ko tuddee defee neneen rek, lu mel ni ba nga yeewoo rek, jant bi yëkkatiku, nga julli ñaari rakkaa, rakkaa bu nekk nga julli ca, jàng ca fatiha 10 qul walaahu ak juróom, taaye sëlmal, jugaat indi yeneen ñaari rakkaa, benn bu ci nekk nga jàng ca fatiha xul, maanaam qul walaahu ahad, benn bu nekk 15. Ma gis ci mbindam benn téere sëñ Mawlaay sëñ Abbas Sàlla boo xam ne si Ahmed Tidiane Gaye moo ko jël taxqiq ko, ne ku def julli ko sax dañ la jéggal bàkkaarab 50 at.
Loola nag bul ko nekk di ko dàq naan biddaalaak nangam. Aha kay, defee neneen rekk la. Naka jekk jant bi yëkkatiku, ñu dugg yoor yoor, nga julli ñaari rakkaa. Loolu naka jekk yàgg na fi di. Loolu naka jekk mi ngi fi. Boo ko jëlee nag date ko ca waxtu wa, ca bis booba, ca bisab fukkeel ba, ngaa defee neneen, waaye defuloo leneen. Waaye gannaaw bi nga jullee ba pare, nga ne nañ dajee def xasbunallahu wa ni'mal wakiil, ñaan yooya ak lim bañ koy jël di ko ca tënk. Ala aha kay, xasbunallahu lu fi yàgg yàgg la, mooy ngànnaayal bépp yonantu. Gis nga yonantu bi ak saxaabaam yi kat, ba gaa yi ñëw ne inna naasa qad jama'u lakum fa axshawhum fa zaadu imaana fa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil, lu ca tegu fanqalabu bi ni'matin minallaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un. Kon xasbunallahu mooy ngànnaayal yonantu yépp. Su ma ba ngi toon guddal naa la wax yonantu Yàlla tudd ci alquran, kenn ku nekk fi ko xasbunallahu Yàlla walloo ko ca, jaaree ko ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Yow nag ngeen dajee fa, jàng ko lim bi ngeen koy jàng 70 fois ya, gannaaw si gi maanaam subhanallah mil al misaan, ngeen jàng ko 12 yoon, date ko ca bis booba, ca waxtu woowa, gannaaw julli ñaar rakkaaya. Wallahi jarta bàyyi, nañ ci ne defee neneen rek la, waaye duhut def leneen. Jullit yu dajee di ñaan, di muslu saytaane ci seen borom, di xettaliku ndimbal bàyyeekoo ci Yàlla, naka jekk mi ngi ci lislaam bi. Waaye naka noonu tamit ba nga ca bàyyeekoo ñu ne jàngal junney xul walaaw, jërul bàyyi loolu, defee neneen rek la. Jàng xul walaaw kay yàgg na fi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na li mu wax ci xul walaahu, nga xam ne ñetti xul walaahu yu nekk rek kaamil la. 10 xul walaahu yoo jàng am nga benn immeuble wala benn sato ëllëg ci aljanna. Ba Omar ne ko: "Ah, kon yonentu bi danañ bëri la di, danañ bëri ay kër di." Mu ne ko: "Waaw waaw, Yàlla bëri le te xul walaahu ku ci jàng 10 rek Yàlla jox la kër ci aljana. Kon yow bu la Yàlla mayee ci bis bi, ci même weer bi nga jàng ca 1000, bu la ko kenn xoye falal. Loolu baax na jamono ju ne boo ko defee foofa, date ko fa tamit, ngaa defee neneen rek, waaye defuloo leneen, ndax defuloo lu génn alquran, defuloo lu génn sunna. Ab jullit bu jàngee xul walaahu deful lu génn alquran, deful tamit lu génn sunna. Ku ne xam na alquran lim, maanaam xul walaahu, taxawaay bi mu am ci alquran ak fooraay gaag la ca yonentu ba wax ak tabaarakallaahu. Keroog ba benn saxaabi yu génnee àdduna, malaaka ya wàcc di ko jullee, ñu laaj yonentu bi, waaw yéen, malaaka yi ne waaw yéen, laaj malaaka yi fu ngeen jugee nii ak nangam, ñu ne ko ñun de ci dëjëb waa ji nga xam ne tabaarakallaahu ci sab saxaabi yi moom lañ ñëw, Saad ibnu Muaaz, wax ci moom wax yu rëy, da ngeen koo xam? Mu ne ko waaw waaw, ñu ne gënu leen ñu koo xam de. Ñu ne ko mu laaj fu mu jëlee maqaam boobu ak daraja jooju, ñu ne ko dafa nekkoon ku bëri lu mu doon jàng xul walaahu. Kon xul walaahu may na ko. Boo demee ci kutubu tafasir yi, da nga ci fekk ci seen bu ñu commentaire bala nga dugg ci xul walaahu tafsir ba, yooyu yëpp da nga ko ci fekk ñi ko cay wax. Saxaabi bu màgg boobu di saxaabiyul jalil, daraja jim am, génn àdduna, malaaka ya wàcc di ko jullee, mu nekk kuñ xam ca malaaka ya comme niñ ko xamee ci nit ñi. Ba leen ko yonentu bi laajee lu ko ko may, mu ne bëri rek lu mu doon jàng xul walaahu. Kon nag nga jàng junney xul walaahu ci benn bëccëg, jublu ci jaamu Yàlla, wala wax dëgg Yàlla bu la ko kenn xoyofal. Boo ko defee ngaa defee neneen rek, waaye ala kulli xaal tamit defuloo leneen. Sol sa dàll yii dem siyaara ji bàmmeel, ala kulli xaal ñeent ca bis ba, nga date ko ca, wax ko ca, def ko ca. Ah, waaye defoo lu génn diine ji, ngaa defee neneen rek boo ko datee ca waxtu ak bis ba. Waaye siyaare bàmmeel naka jekk mi ngi ci lislaam, ndax yonentu bi nee na: "Kuntu nahaytukum an siyaaratil qubuuri allaa fasuuruha." Demoon naa ba leen tere, maa leen tere woon daal bu leen siyaara ji bàmmeel ci njëlbeenu lislaam, waaye dem leen ngeen siyaara ji ko. Am na riwaayaat yoo xam ne ma ngi cay wax la muy jariñ, dana dëddloo nit ki àdduna, dana ko xemem loo tamit àllaaxira, ak la nekk ci siyaare bàmmeel ak la ci aju, yooyu yëpp yàgg nañ ko wax ci waxtaani fajar yi. Kon nag boo ko datee ci bis bi ne dama cay siyaara gi nit ku génn àdduna, sa baay sa yaay la, ngaa defee neneen, jërut bàyyi, lu dara newu ci. Waaye naka noonu tamit dama dégg ñu naan bis bi siyaara ji borom xam-xam, siyaara ji borom xam-xam waxtu wu nekk la baax, bis bu ne la baax, jamono ju ne la baax. Boo ko datee ci bisab tam xarit ga fukkeelu fan ba, ngaa defee neneen rek, waaye defuloo leneen, jërul bàyyi. Boo ko defee tamit Yàlla yokkal la. Kon yii ma wax la yëpp gannaaw koor gi, dëgg la, mënoo koo teg ci sa loxo ci sunna, waaye mën nga koo teg sa loxo ci sariya, ndax sariya dafa yaatu. Maam walaay Alhaji Amadou Dem, Mawlaay Alhaji Amadou Dem dafa daan wax ne boo bëggee noppal bul weddi kenn, sariya dafa yaatu. Loo ca teg jàpp ne moom nga xam, la ca des yëpp dafa la réer. Kon nag yii bëgg naa bi ma la waxee sunna ga ca koor ga, waxaat naa la juróom benn yëf yoo xam ne du sunna, waaye nag génnut sariya bi, ku ko def tamit am li nga def am na teguwaay bu dëgër a dëgër, dañ koy tuddee defee neneen, waaye kenn du ko tuddee def leneen. Waaye nag am na ci yu xew ci tam xarit gi, kooku nag moom duhut defee neneen waaye def leneen la, kooku moom ñépp ko war a sori, bàyyi ko. Ba ci njëkk mooy góor ñu sol yére jigéen, jigéen ñu sol yére góor, loolu day wax dëgg Yàlla ak yambare la, lu bon la, lu ñaaw.
Lu ne ngay def koo ko defee rëbbam Yàlla mu ngi dal ci sa kaw. Malaaka yi ñu ngi lay rëbbu, mbooleem ku Yàlla am ku baax mi ngi lay rëbbu, la ñaanal Yàlla na musiba dal ci sa kaw, Yàlla nga gàtt fan, Yàlla na la Yàlla jéppi. Te loolu lu ko nit jëndee jaru ko. Loolu kon duhut defee neneen waaye def leneen la, na ko ñépp bàyyi. Ñaareel ba tamit, gannaaw gi ba nga niroo góor, yow miy jigéen, yow jigéen gi niru moromam, maanaam góoram, ñu jaaral bi ko di fecc di pooj, loolu tamit lu bon la, lu xaraam la. Manqué rek moo tax ñu koy def. Koo gis muy fecc rek dafa manqué. Xam nga arab yi dañuy tuddee xel al aqlu. Aqlu nag li muy tekki luxatan mooy alxablu, mooy buum gi la yeew ba ëpploo nit, manqué wuloo nit. Saa yoo demee bay fecc nag, buum googa yeewoon la di sa xel mi moo fecceeku ba tax ngay fecc. Moo tax koo gis muy fecc rek dafa fecceeku, mooy xelam maa fecceeku, moo tax maanaam ma ngay fecc di catang catang yi dal fale tëbaka dal. Li nga am ci ay problème li nekk ci sa kanam nga waroon koo xalaat, dee, sakaraatul mawti ni mu méttee, waaye tamit ñetti fanu bàmmeel, laaju malaaka ya taxaw laaj la luy sa diine, kuy sa yonantu, kuy sa borom, fuy sa xibla, luy sa téere. Juróomi question yi yépp nekk ci sa kanam nga waroon koo xalaat. Loolu lépp gannaaw nga war a dekki ak raflewu téye sa carnet jëf ba war a jéggi siraat, da ngay suro xam da ngay continuer. Yooyu ku ko xalaat waroo fecc. Maam laa jëb laa gis ku mosaan a dégg muy ree sax mu ne ah woo leen ma ko ba mu ñëw. Mu ne ko ngaa jéggi siraat bay ree? Mu ne ko déedéet, ñàkk jom rek wala ay jéggi guma siraat. Ngaa mos dee? Mu ne ko déedéet. Dangaa mos ñetti fan yi bàmmeel. Kon dama ne ñoom ree sax maanaam moom def na ko buntu, def na téere spécial boo xam ne buntu ba wàllu ree rek, ni mën a ñàkkaloo nit ki fayda, ni mu mënee yóbbu sa personnalité, ni mu mënee rey sa xol, ak maanaam li muy bijj ci yow yépp. Maam Alaaji Abdoulaye Niass def na ko benn buntu boo defee ci Mufidul Anaam, wax na ko ca ci wàllu ree rek, waxuma la nag fecc. Kon moo tax yaaram yi di wax ne man raqasa naqasa, koo gis muy fecc rek ku manqué lay doon. Kon bis bi jot nga ne yaa ngay fecc, ku ñàkk jom nga, ku ñàkk xam liñ la fi indee nga. Kon da ngaa jàngul Yàlla ne afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan wa annakumu ilayna la turjaun. Loolu ku ko xalaat da nga yëg ne àdduna bi li la ci Yàlla may ci occasion fecc xaju fi, bég yenn bég yi tamit xaju fi. Ndax nit nga koo xam ne ñaara la séq, mooy mënagoo ak mënatoo. Nga may la genn man-man gu tuuti nga nar koo foyee, ku dof nga, ku ñàkk fayda nga, ku ñàkk xam tamit sa bopp nga. Waaye bis ba jot tamit gannaaw góor ña sol ay camisole, jigéen ña sol ay xaftaan ak ay grand mbubb, ñi boole kook di fecc jaxasoo, loolu ni mu xaraamee tamit ni la bis ba jot ala kulli xaal ñi jël bool dëpp ko, jël ñam teg ko ca, jël benn yax teg ko ca ne ah lii de mooy reer yi néew yi, yéen a yem néew yi. Xam nga ne loolu yow ni sa reer bi toll nga lekk lépp seeñu yax ya, lekk ganaar ya sa nag yi, jël ab yax di ko jox, di ko moomale ab néew ak bennam ñaak. Gannaaw bi nga dëppee bool ba, au lieu que nga def ko ci biir bool bi sax ngir ñoŋeel ko, waaye bool bañ daan teg mën naa tegu sax ci place ab sobe, nga jël ñam woowa teg ko ca, jël bool ba di ko wër. Dëgg-dëgg loolu lu bon la, kenn du ko tuddee defee neneen, waaye kooku dañ koy tuddee def leneen, ndax amul benn sëslaay ci sharia. Lu ñu war a dàq la, lu ñu war a sori la, lu ñu war a timit moytu la. Waaye timit bi bis ba jot timit ala kulli xaal, gannaaw bi nga tegee bool bi dëpp ko, góor ñi ak jigéen ñi di fecci, ngeen di taasu naan taajaboona. Wax nga dëgg kay, boo jëlee baat bi sax taajaboona la, xanaa xéemu ngeen ci man mi nekkoon góor ak lëng, tey maa ngi niru jigéen ba xàmmee woo ma. Xanaa xéemu ngeen ci? Waaw, xéemu nañ kay. Man mii tamit soxla yu bari nekk ci sama kanam, ma war a jaamaarloog moom, tey may fecci. Xanaa xéemu ngeen di man mu manqué mu dofe mii jël ko génn àdduna, nga xam ne yonentu nee na dara mënta fees biiram bi lu dul suuf, ma ne maa ngi koy sédd reer, waaye sédd ko la gën a doxadi. Taajaboona, xanaa xéemu ngeen di. Ndonga daara yee ne seet kenn ko ndax mokkal nga wan naj mi, nga ne mokkal naa ko kay, mu ne kon nañ dem. Su ko defee defi seeni pexe, nga nekk fee naan wan nañ mi jeex, maanaam ida hawa jeex, saaxibukum jeex. Yow kay yaay jeex, waaye yooyu du jeex mukk. Fi la ko sa baay fekk te dem na, fi la ko fi sa maam fekk te yow tamit da ngay dee bàyyi fi wan naj mi. Kon yooyu yëpp yëfi caaxaan rek la, nañ ci bàyyi yooyu yëpp. Su ko defee tamit mooy yi nga xam ne dañ koy tuddee defee neneen, nañ ko sànni, maanaam dañuy tuddee kon defee def leneen, nañ ko sànni te jël jëfandikoo defee neneen ya. Defee neneen ya nag moom lu du am sëslaay ci sariya, loo ko dàq rek dana am foo ko mën a suude ci sariya. Boo ko mënta dàq nag ba mën koo suude ci sariya, bul weddi, ndax métier yëpp li ci gën a bon, gën cee xées, gën cee yomb mooy weddi, te dafa xew léegi. Weddi ku la gën, weddi ku la raw, weddi ku la dàq jaamu Yàlla, loolu lu bon a bon la. Te sunna su yonantu bi weddi bokkut ci. Maam Xalifa wax na ko: maa qaamati sunnatu bil inkaari kalla wala naqlatu fil aqtaari shataana maa bayna al matalibi wa ma Baynal maqaamaati wama wama wama. Kon nag bu gaayay kursu di huti tudd Yàlla, di huti ay maqaama yu kawe, yow ngay kursu di huti ay financement ak maanaam diine envoyé loo def xut ko la ko envoyé ko, buñ la yéexee yónnee dara nga ne yaa ngay dal ci kaw ñoo xam ne wóor nañ la ñoo la gën 100 000 yoon, ña ngay yaakaar ñoo leen gën 100 000, ëpp leen xam-xam. Loola nit ku bëgg lu yomb ku bon rek moo koy def. Te xam na ñoo xam ne ku leen weddi dootoo weddeeti, xam na ñoo xam ne ku laal ci seen der ba wallaahi dootoo laalati, dootoo laal nga laalaake ci toroxtaan rek ngay jëm. Kon nag nañu bàyyi loola. Diine ji di mën nañ koo liggéeyal ci lu yaatu te moo ci ëpp solo. Imaam Dicko ñu ngi koy félicité ca Mali, dëgg-dëgg ñépp a waroon a taxaw taxawaayam. Moom ba mu ñëwee dundu tariqa, waaye fexe na ba ñuy dund tariqa ak ñu dund tariqa yépp, muy mutasawwifuna ak salafiyuna yépp, mu boole leen ci benn pénc ne ñun dara xuutali wut ñu, dañoo war a ànd, xam ne liñ bokk moo ëpp liñ bokkut, li nga xam ne moom lañ déggoo moo ëpp liñ déggoowut. Kon lañ déggoo nañ ca ànd, lañ déggoowut tamit nañ ca maslaa. Kon kooku ku jara félicité la, ku jara bàyyi xel la, ku jara tamit roy la. Dem Arabie Saoudi jàngee ji fa, Yàlla may ko mu ñib seeki ay bagaasam, waaye la mu fekkoon ay maamam nekk ca, fekkoon ay baayam nekk ca, bindul ay téere di leen xas, nekkul fa di leen ŋàññi, waaye dafa dëgëral loola ne li ngeen nekk dëgg ju wér la, waaye man tamit li may nekk dëgg ju wér la. Lañ ca mën a déggoo nañ ca ànd, lañ ca déggoo tamit nañ ca maslaa. Ba tey gis nga victoire bu rëy bi ko Yàlla jox, te loolu nekk lu ama am solo. Kon imaam la joo xam ne ñëpp ko war a ñaanal Yàlla, waaye nit la koo xam ne tamit ñëpp ko war a roy. Waaye bul nekk taxaw ne man tariqa laa gëm, def ko ngànnaay di ci xeex sa moromam jullit. Foo ko teg? Kii ne man gëwuma tariqa, salafiste la, di ko dund, jël ko def ko muy ngànnaay nga teg ko ci sa moromam jullit muy wax laa ilaha illallah, nga bëgg ku caa génnee ci diina ji. Kenn gënu laa xées, kenn gënu laa bon. Te xam nga diina ji nga dugal ci millions yi nit yu ca bokkut moo gën nga jéem cee génnee kenn ku ca bokk. Te koo génnee te fekk mu bokkoon rek yow bokkatuloo, ndax da ngaa taxaw ci maqaamab Yàlla di xàtte. Kon yooyu yëpp nañ ko daw, fexe ñi nekk di benn, àndoo, maslahante, bu bokk li ñuy xeex, bokk tamit fu ñuy xeex, ndax ñun ñëpp benn noonu dong lañ xam muy Iblis. Nañ fexe xeex ak moom kese. Ñi ci des nag koo jëlati bëgg koo def sa noonu, rawatina sa moromam jullit, ku perte perte nga, ku doxadi nga, ku ñàkk xam tamit sa bopp nga. Kon imaam Dicko ñu ngi koy félicité bu baax, di ko ñaanal Yàlla, tey ñaax ñëpp ñi liir dundam, liir histoire am, liir tamit ay jaar-jaaram. Su boobaa Yàlla mën nañoo may li ñu bëgg ñun ñëpp, xam ne salafiste yeeg maanaam mutasawifiina yeeg ñëpp benn rek lañ, ñoom ñëpp benn borom lañ yaakaar, muy rabbul izzati wal jabarut. Ñoo bokk tamit nuñ koy yaakaaree ci tudd ko, bàkk ko, ci wéetal ko ci laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn téere muy alquran, ci inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashirul muminina. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn xibla, bu waxtu wi jotoon tamit ñëpp ay bokk julli jubluwaay, wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu jooja ñoo ko bokk ñoom ñëpp. Waaye ñoom ñëpp ñoo bokk benn yonantu mi taxawoon ne yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jamian. Waaye ñoom ñëpp tamit ñoo bokk wenn xeet wuñ bokk nekk di ummata saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, de inna haadihi ummatukum ummatan wahida. Kon nag lan moo ñu teqale? La ñuy teqale kat kenn boo deexee ku la koy laaj amul, amul kenn kuy dee ci sa biir bàmmeel ñu laaj la waaw yow salafiste woon wala déet. Déedéet, kenn du la ko laaj, bokkul ci juróomi laaj yi ñuy laaj nit ci biir bàmmeel. Kenn du dee dugg sa biir bàmmeel ñu laaj la waaw yow ban tarixa nga nekkoon, yow moom kan moo doon sa sëriñ. Kon nag nga bàyyi liñ la war a laaj di ko hittewoo luñ la warta laaj ba mu yàqal la ëllëg lim la war a laaj, pertement mënu koo paase. Nañ bokk kennal Yàlla ca kennam ga, nañ bokk mooy ci téeréem bii di alquran, nañ bokk mooy ci sunnaam si di sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kenn du ko jàngal suñ mag ñi, ñoom ñëpp mu jaddiduuna lañ, dañoo ñëw rek ngir beesal sunna. Kon nag su ko defee tamit ñun ñëpp ñi bokk mooy xam ne ab jullit moromam jullitam mooy mbokkam, warul koo xas, warul koo tooñ, warul koo ëyibal, warul koo tamit ñàkkal fayda ak di ko wax ju bon, di ko saaga ak yeneen yi. Rawatina nag toroxtaane ak jàpp la ba nga saaga ku dee, nga xam ne doo ko mën a baalooti àq. Kër ëllëg da ngeen di dajee rek ca kanam seen sa borom ak seen borom mu boole bokk atte leen. Loolu xam nga lu bon la, te yaa ngi jàng sababul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufrun. Yooyu yëpp mu ne wàtt ci kutubu hadis yi. Kon yooyu yëpp nañ ko daw, xam ne am na ñoo xam ne ku leen saaga dootoo saagaati, am na ñoo xam ne ku leen xas dootoo xasati, am na ñoo xam ne ku yëkkati lu bon jëmee ko ci seen der ba yow ba yowmal qiyaam Dootoo ñoŋeeti te doo teqaliko jënd ordonnance ba ba ngay duggee ci sa biir bàmmeel. Doo teqaliko toroxtaane gàcca ba ba ngay duggee ci sa biir bàmmeel. Bu la Yàlla dimbalewul nga dem nga dee, tabaarakallaahu, dugg ci mbugalam Yàlla mu dul jeexati. Ndax man aada li waliyan faqad aasantuhu bil harb. Yàlla nee na sama yonantu yi ku ma sama waliyu yi ku ma ci bañal benn danaa xareek yow. Te wallaay suñ gaa yi Yàlla yu màgg yi, Seex na Tijaani, Seex Omarul Fuutiyu, Mawlaay Haji Abdallah, Mawlaay Haji Malik, Mawlaay Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul, Mawlaay Xalifa Alxaaji Muhammad, Mawlaay Seex al Islam Haji Ibrahim, Mawlaay Sëriñ Abbas Sàlla, Mawlaay Sëriñ Hadi Touré, Mawlaay Alxaaji Ahmadu Dem, Mawlaay Haji Omar Ndaw, Mawlaay Imaam Limaamu Laay ak maamaam Sëriñ Abdul Qadir Jaylaani, góori Yàlla yu màgg yooyu buñ dul waliyu Yàlla xamul waliyu. Maam Xalifa wax na ko: wilaayatu Seyxina Tijaanil afdali in lam takun fa laysa lillaahi wali. Wallaahi Seexu Tijaan bu dul waliyu Yàlla xamul waliyu. Waaye kàngaam yu màgg yi ma tudd ak ñi ma mënul tudd, buñ dul waliyu Yàlla, Yàlla xamul waliyu. Te ñooña koo ca bañ sa toroxtaane taxaw na, dootoo teqalikoo gàcce, dootoo teqalikoo jënd ordonnance, dootoo teqalikoo wéradi, dootoo teqalikoo toroxtaane ba ba ngay fekkee sa borom mu mbugal la ci mbugal mi gën a métti ci man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Te Yàlla waxam li muy bëri bëri ñaari yoon la takk xare, mooy ñay lekk ribaane duñ ko bàyyi, fa zano bi harbi minallaahi wa rasuulihi, ak ña bañ waliyoom yi, koo ca bañ bala ngaa dee, boo deexee tamit ëllëg Yàlla dana xareek yow. Te Yàlla xareek yow nag mooy mu dugal la ci mbugal moo xam ne mosu koo mbugal kenn. Kon nag maa ngi leen di tàggu fii, seen xarit, seen soppe si Ahmed Tidiane Diop moo nekkoon ci caméra bi, waaye seen mbokku Balde moo nekk tamit ci maanaam ci technique bi, di tasaare waxtaan yi ni ngeen koy mën a jotee. Lépp lu ci jub Yàlla la, lu ci lëndëm ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaax la, waaye in uridu ila islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.